Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw mbokk yi, bi mooy ñaareelu vidéo bi ñuy tontu waajooju. Xam naa dinañ leen tegal léegi vidéo am. Boo leen gisee ñu koy def ay vidéo yu gàtt, dañ koy bëgg mu neex a déglu, nga xamante ni tamit comme nit ñi amuñu jot léegi, vidéo yu gàtt yi la ñuy gën a sawar a déglu. Moom moo tax xam naa bii tamit du gudd, 5 minutes rek gën ngaa bari. Nañ déglu waa ji.
Dama rus a wax lu nekkul dëgg ba pare di xool nit ñi. Su boobaa ma wër sama bopp. Kenn xamul fu may xëy, kenn xamul fu may gont. Awma compte bancaire, yoruma taxi yi daw. Commerce ma, jënduma, jaayuma.
Mbokk yi, yéen a ko déggandoo, dinañ eggali vidéo bi. Nee na dafa rus a wax luy dëgg, nit ñi di ko xool. Mu ne xamul fan lay xëyee wala fan lay gontoo. Yaa ngi dégg? Mu ne xamul fan lay xëyee wala fan lay gontee. Loolu la wax de. Léegi nee na jëndul, jaayul, commerceul. Loolu la wax. Léegi nañu déglu wax jii nii, ndax dëppoo nag wax ji nga xamante ni moom lay mujjee wax. Moo tax li may faral di wax rek, waxu sufiyanke jarut dóor sa doom. Gis nga, mën na wax léegi léegi ci benn audio wala ci benn jotaay, mu wax fa lu jub léegi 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 nii, ah, balaa wax jaa daanu mu wax njombe bu rëy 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 rëy. Ndax nee na rus naa wax lu dul dëgg, ndax xamul fu muy xëyee wala fu muy gontoo. Kon xamul ba xam day dee wala day dund. Ñu xool ba xam li muy wax noonu dëgg la ci moom wala du dëgg ci moom. Aha.
Dëgg ci man. Dama rus a wax lu nekkul dëgg ba pare di xool nit ñi. Su boobaa ma wër sama bopp. Kenn xamul fu may xëy, kenn xamul fu may gont. Awma compte bancaire, yoruma taxi yi daw. Commerce ma, jënduma, jaayuma. Li may dépensé par jour, lu néew néew néew, ëpp na 25 000 par jour. Fan laa ko jële? Fan laa ko jële? Addiya yi taalibe yi indi rek la. Même bu set lu may def investigation soo biir kër gi police.
Waaw, dañ taxaw foofu noonu mbokk yi. Nee na moom xëyul gontul, amul taxi, amul dara. Nee na te nee na bés bu nekk lu mu néew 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 dina dépenser lu tolloog 3000 francs, kon boog 25 000 francs, astaghfirullah. Nee na fi mu koy jëlee mooy addiye yi taalibe yi di indi. Waaw, loolu ngóora la? Loolu du ngóora. Lii ngóora dëggantaan, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na loxo bi féete kaw moom moo gën loxo bi féete suuf chaque jour. Waxuñu nag nit ki doo am soxla nit defal la ko de, waaye chaque jour xëyoo gontoo nga toog toog muy dox, loolu du ngóora ci jullit. Nee na police di def ay investigation ci moom. Ñoo yey kay foog ñu def investigation. Da nga war a xëy, war a gont, yore xaalis bu bari, fan nga ko jëlee?
Dëgg ci man. Dama rus a wax lu nekkul dëgg ba pare di xool nit ñi. Su boobaa ma wër sama bopp. Kenn xamul fu may xëy, kenn xamul fu may gont. Awma compte bancaire, yoruma taxi yi daw. Commerce ma, jënduma, jaayuma. Li may dépensé par jour, lu néew néew néew, ëpp na 25 000 par jour. Fan laa ko jële? Fan laa ko jële? Addiya yi taalibe yi indi rek la. Même bu set lu may def investigation soo biir kër gi, policiers yi guddeeg bëccëg di seet ndax damay jaay drogue ak damay soppandi xaalis ak man ma am boobu jot. Taalibe Tijaan lu mu ñàkk ñàkk fayda am mbubb mu rafet, jabar ju rafet, kurus gu rafet ak dépense sax. Alfaatihi lima ughliqa nga nekk doo fa wala ka mais jàppoo ci yoon wi. Bàyyi moo wax ne inna lazina xarabu naala muraaduhum. Ñi ma liggéey rek jot nañ seen càkku càkku fi àdduna moom mooy lu neexal bakkan, soxna si rafet, lekk gu neex, lal bu nooy, mbub mu set, kaala gu rafet ak tawfeex. Waaw, loolu rek la. Bàyyi naxut kenn, kenn naxut ku ko toppee ni mu bëggee nga am li muy joxe.
Mi nga baal ma, baay bi jamono di métti métti métti, nit ñi néew lañ daan lekk, waaye moom bët bu set dana lekk ganaar.
Ganaar lay lekk. Dem leen ngeen toppi Baye Niass. Billahi alladi la ilaha illa huwa, ku dee te nekkoo taalibe Baye, safara nga jëm. Xam nga ne dama lay wax, dama leen di wax loo xam ne nii, dama lay wax loo xam ne nii damay wax ba damay campagne yi man.
Waaw mbokk yi, ñun ñoo ko déggandoo.
Nee na ku dee te nekkoo taalibe Baay, safara nga jëm. Loolu ak la mu njëkk a wax ne damay bañ a wax lu dul dëgg jàkkaarloog nit ñi. Ndax lii mu wax ni dëgg la? Lii mu wax du dëgg, ndax Yàlla kenn dong la ñu topploo, mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, topp mutlaq nga xamante ne amul lu tax, amul doo ci am benn loo ci xel ñaar, mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana, am ngeen roykaay bu rafet ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Beneen bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo wax ne kullu ummati yadxuluuna aljanna illa man aba. Mu ne sama xeet ñëppay dugg àjjana ba mu des ki bañ. Ñu ne ko kan mooy ki bañ? Mu ne ki ma topp moo bëgg a dugg àjjana, ki ma bañ a topp koo koy bañ a dugg àjjana. Kon ku toppul yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kooku moom mooy dugg safara. Kon moom li mu wax ci sëriñam, loolu du dëgg, loolu du dëgg. Kon moo lay war ne li may wax rek, Sufiyanke moom waxam jaru sax dóor sa doom. Yàlla nañu Yàlla musal ci réer. Te nag ñoom ñëpp ku nekk loolu ngay woote woo ci sa sëriñ, jàpp ne li yahud yeeg nasaraan yi doon wax. Waaw, waqaalatil yahudu wa nasaara laysatil yahudu ala shay, waqaalatil nasaara laysatil nasaara ala shay. Ku nekk di xëcc jëmal sa borom, sa boor, te benn boor dong lañu war a ñoddi jëme fa, mooy yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla musal ci réer, jaahil bu mag bi, dajjal, kaddaab.
Moo damay wax damay campagne, campagne yu ma dama leen a yërëm.
Nee na campagne ñun daf ñoo yërëm.
Campagne yu ma damay yërëm. Billahi.
Yow ñun ñoo la war a yërëm, yow mi nga xamante da nga gëm waxdatul wujud, mooy lépp Yàlla la. Yow ñun ñoo la war a yërëm. Ku gëm loolu nekkoo jullit. Yow ñun ñoo la war a yërëm.